Yaakaar bu ñu am ci yéen, waaye tamit cant boo xam ne war na leen koy cant saa su ne. Dañuy damay faral di wax ne réewum Sénégal, bu Yàlla dogalee saa su ne ñu naan l'exception sénégalaise, daa fekk dafa am li nga xam ne xëy na ña ca biti di ko wax dañ koo réere te xamuñu ko, te mooy kenn réew mi, mooy nitu Yàlla yi ngeen doon di dëkk saa su ne di taxawu réew mi, ñu gis ñu bañ a gis, ñu yëg ñu bañ a yëg, ba tax na saa su ne ak lu ñu jàq-jàq ak lu rëg-rëg ji bëri, yàgg-yàgg ci jàmm lay mujj, réew mi teguwaat ci ay loxo di defaru jëm kanam. Ñuy ñaan nag xéewal yi nga xam ne mu ngi fi sotteeku ci fànn gune ñu muurloo ko te mu doon ngëneel ci réew mi. Ngeen ñaan nawet bi barkeel lool, ndox mi bari lool, ànd ak xéewal ak tawféex, te bu mu ànd ak benn loraange. Waaye di ñaan ngeen ñaanal kilifa yi ci bopp réew mi, ñaan ànd bi gën a sax, gën a dëgër, ndax am nañ yaqin ne mooy loolu ba dàq ay yi fi mas a jaar. Waaye ki ñu ko tànnal tamit bu ñëwee ayam dàq ay yëpp. Loolu daal mooy càkkuteef gi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëw fi, waaye di ci beral loxo sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ndax kat ci suñu wet, waaye taxaw gi mu fa taxawalee Touba ak kër gi, ñu ngi leen di seedeel ni jàmbaar dëgg la, nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku am yéene la ci réew mi, ci Touba. Kon bu ñu toogee day baax ñu seedeel leen ko te xam ne kat seen doom moom ma nga leen di représenté kéem kàttan, te nekk na ambassadeur Touba fee nga xam ne mooy pencum ndaw yi askan wi, te ñëpp daje fa la. Kon sëriñ bi, loolu rek moo nekkoon kàddu yi. Leen ziyaara. Salaamaaleykum.
Ñu may sa mbokk mu dugg si, sa mbokkum Jolof, Sëriñ Basiiru Poroxaan, soxna Ami Seynabu Njaay buuna buuna Alburi, sa mbokk ñëw na kat. Ñu may sëñ bi mu toog. Jege nga ko de, boo mu fekk loon fii da nga xam ne jege nga ko de.
Macha Allah.
Est-ce que Mbakke jege na la lool. Ah, yaa tax mu dëkk fi, jege na la lool. Ñu may sëñ bi mu toog.
Jege jege na la lool. Waaw, fonk na ko de, fonk na ko de. Soxna Ami, sëñ Modou Moustapha, soxna Ami Seynabou Ndiaye buuna buuna Alburi ak laa jege. Ñu may ko mu toog. Premier ministre bi ngay wax, sa mbokk daa dugg si de, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu male di sa mbokk lool. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu male jàppale leen nit Tiwaawoon, waaye nag di doomi Touba. Ñu may sëñ bi yoon, ñu may sëñ bi yoon. Premier ministre Abdoulaye Ndiaye Ngalgu day xeet, day kenn ci sëñ Basiirum Cheikh Abdoul Khadir. Abdoulaye ña li may wax da ngeen cee yegg. Kii yegg si léegi toog day kenn ci sëriñ bi, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ba pare jàppale leen. Léegi nag nañ jéglu kàddu gi jox ko sëñ bi. Xaw ma lu xew, waaye Ousmane Sonko bëgg na Touba, Touba bëgg na ko. Buy ñëw rek dëkk bi riir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi yëkkate kàddu nuyoo di ko teg ci loxol président Assemblée nationale Alxaaji Malick Ndiaye ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, bàyyiwuma kenn. Xam naa lim gi nag dana jafe ndax Ablaye Mbaye tudd na leen ñoom ñëpp, waaye dama koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne suñ dooma ba noppi nekkal leen ci dëkk bi, nekkal leen fi te teew fa teewaay bu rafet. Di nuyu Serigne Assane Mbacké mii nga xam ne lii Ablaye wax ci Serigne Cheikh Thioro mooy ñoo bokk jenn maam. Ba ma tuddee doom ak léegi ëpp na 7 at yaakaar naa, kon ko amum cër ci man la. Di nuyu Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, maa ngi ko koy seeral démb addi yu mu fi doon andi, waaye juróom ci boppam moo ko andi woon, moo magam Serigne Cheikh boole ma ak moom, waaye mu jàpp ko lépp lu mu nekk rek bu dikkee wax ma ko te di ma diglu bu baax, wutalu ma waajur ndax waajuram fii ma toog nii 2017 boo Sëriñ Sidi Muxtaar moo fa ne la jógee Sëriñ Muntaxa ñëw ne ma dama la koy dénk ndax moom dañoo yàgg lool ñoom ñaari ñi dama leen dénk lépp loo gis ñu def ko te waruñ ko def nang leen woo ba ñëw ba mu ñëw nga yedd leen, waaye jàpp nañ ko te topp nañ ko. Ñu ngi nuyu Sëriñ Mbàkke Sylla mi nga xam warul wax sa tur, di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn, di la sant bu baax a baax, di la gërëm ndax xëy na gise bi gëj na, xëy na gën daaw lañ gëj a gise, waaye le sëñ bi daa wax nit danga koy jàngal ba mokkal ko ni Fatiha, lu ca dolli ko nga xam ko, lu ci wàññi ko nga xam ko. Waaye bi ma la njëkkee gis, njëkkee xàmmee dëgg-dëgg mooy màggalu 2023 bu ma juumut ci waxtu timis booba nga doon ak Abib si ñoom, waaye ba ma la gisee rek laa gis cofeel gi ci sama digg yow, ba ñu fi teew ñëpp ko seetlu di ma ko wax sax ne ma ko am ci yow ak cofeel la. Loola nag yàgg na boo ñëw gudde ci nguur gi ma jàpp ko, waaye ma gisit ni nga fonki këri diine yi ñëpp la ko seereel ndax dégg mu ko sax làmmiñ waaye ñëpp ko ñëpp.